Sayyidina Muhammadin il-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Muxtaar, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu Sëriñ Seex mu Sëñ Saalix, nekk ci bopp kër Sëñ Saalix, moom itam di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu mbooleem kilifa yi ñu fekk ci kër gi, ñu njabootu Sëñ Tuubaa. Di nuyu daayira bi te Sëriñ Abdou Ndiaye nekk ci bopp bi, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom, muy Sëñ Mamoun Bousso, Sëñ Mout Diagne ak mbokki taalibe yépp. Ñu ngi leen di nuyu ak ñi nekkoon ci daara ji ñëpp, ak wëllëre yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak yéen ngir Yàlla ak Sëriñ Saliou Mbacké. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bi. Su ko defee, xanaa duñ def lu dul rafetlu rek lii muy jataay bi, di jataay bu am solo, jataayu sant, sant Yàlla ci ay xéewalam, sant ki nga xam ne moom la Yàlla jaaraleel xéewal gi ci moom, te mooy Sëriñ Saalix. Loolu nag bis la kon boo xam ne ñëpp a ko bokk, ndax njariñam moom Sëriñ Saalix dafa matale ñëpp. Kenn ku nekk bi shaklin mubashir aw gayri mubashir njariñ na la, moo xam mbokk la, moo xam jege ñaale la, moo xam taalib, ku mën a doon rek, am na njariñ lu ñëw ci yow, ci moom, loo xam ne benn mu jariñ la directement nga jariñ, wala mu jaare feneen ñëw ci yow. Loolu yaakaar naa waa bâche bi yëpp mën nañ koo seere. Kon loolee Sëriñ Bay Jaxate waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko: defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa njàmbur. Loolu dëgg na ci sëriñ bi muy Sëriñ Saalix. Loolee woykat ba waxoon niñ Mortala Jaañ, Sëriñ Abdulaat kum jamonool defal na la, boo ko xamee boo ko xamul defal na la. Loolu am na ci Sëriñ Saalix. Kon yéen a ngi koy sant, waaye yéen it ak cant ngeen ci moom mu muy sant Yàlla ba àddunay tukki. Li mu liggéey jëmbat ko fi ci nit ñi du fi jóge mukk. Jamono bu nekk nit ñi di ci teg seen bët. Loolu Sëriñ Musaa Ka wax ne te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniyaa. Loolu mooy yéen, mooy taal bi. Loolu wax waaja waxoon ne njëmbat mi sax na ba màgg, ku dagg car yi mu jëpp. Loolu njëmbat mi mooy yéen. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa bokkoon ci ab liggéeyam, li muy def ci nit ñi doon lu sax. Ajru lazi ma indahu laa yanfadu, noonu mu ko waxee rek. Jazaau man jalla anil amthali xallada li muraxibal amsaali. Yàlla mi nga xam ne amul ndend, amul moroom, ba may fay. Sëriñ bi dafa bokk ci ab liggéeyam, li mu def muy ab liggéeyam nekk fi di sax ba àdduna tukki. Liggéey bu mel noonu Nit rek la mën a jaare. Moo tax muy ñaan Yàlla ne ko: fiika ij'alil mukta za fadyin bila zalalin wa kammilan bi a'yaanan fa a'yaan. Fal sama sax ci yow, jeex tàkk ci yow, waaye nga mottali ci man ay jëmm, mottali waat ci man ay jëmm, ay jëmm, ba ila axir. Maanaam di def tërbiya, di àggale ci Yàlla par ay groupe, par ay groupe. Loolu colonialiste yi waxoon ci sëñ bi ne dafa bëgg ut ay Ahmadou Bamba yu bare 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 ci réew mi. Loolu mooy doxiinu sëriñ bi. Mu defar, nga dem defar keneen, kooku defar keneen, kooku defar keneen. Loolu yaakaar naa gis nañ ko ci liggéeyu Sëriñ Saaliw. Kenn ku ne ci yéen ñii yaa ngi jafalaat ñeneen ñoo xam ne xaj na jamonoonte wuñu ak sëñ bi wala gisuñu ko. Mel na ni loolu kon ay at ci kanam la ab liggéeyam di gën a feeñ, ndax ay jafal lu ñu jafal la rek tàmbalee tàkk. Liggéey bi dañoo dem ba ci kanam, ba ñi tàmbalee kër, ñi tàkk jër jafal ñeneen ba daay gi daj. Foofu la ñuy xamee dëgg-dëgg lam doon liggéey. Fi ñu toll rek, yaakaar naa dem ci am réew te gisoo fa daayira Sëñ Saaliwu yóbbu. Dem naa réew yu bari ci àdduna bi, waaye foo wàcc kenn dana ñëw nuyu la ne man daara nangam laa nekkoon. Loolu yaatu liggéey la boo xam ne mi ngi law, génn na réew mi fi mu ne, dem na bitim réew, waaye day gën di law, di gën di law rek. Kenn ku ne ci ñun kon loolu xamal na ko boppam. Mu mel ni nag kon ndaje mi dañuy jëmale wax ji rek ci fàttaliku daara ja ak li ñu jële ca daara ja nag, buñ koy sàmmee téye ko ba du ñu rëcc. Waxtaane jëmmi Sëñ Saaliw moom, yaakaar naa ni yéen ñëpp dund ngeen ko, gis ngeen ko, wax na ngeen dégg. Bi mu fi bàyyi ko itam, ñu bari def nañ ci ay waxtaan ba ñi ko fekkiwul sax mel na ni gis nañ ko, dund nañu ak moom. Kon loolu daanaka jërul nekk di guddalati, waaye xanaa fàttaliku dongo daara ak morom ma, daara ja nañ ci nekke woon, waaye bañ fa nekkee ba jóge fa nag, lañu fa jële, nu ñu koy téyee, nu ñu koy sàmmee ba nga xam ne danañu ci jariñu, suñuy mbokk, suñuy xarit, ñëpp jariñu ci. Kenn ku ne ci yéen, yaakaar naa ne bis wala weer wala at yi nga def ci daara ji marqué na la lool. Day loo xam ne am solo ci ak dund la, ndax jamono la boo xam ne jamono bu jafe la, boo xam ne ku mu rëcc, maanaam mën nga am leneen, waaye loola du yomb delloo seete. Ñi nga xam ne ñi fekk xare Badar, ñi ko fekkewul, te donte am nañ tiyaaba itam, waaye xare Badar tabaxal. Lii itam kon jamono la boo xam ne jamono bu neex la woon ci ruu, waaye jamono bu metti woon ci bakkan. Na kenn ku ne ci yéen doo tëdd 40 fan wala weer te géntoo nekk Xelkom. Loolu li muy tekki rek mooy wala daara ja nga nekkoon, loola marqué gum la marqué ci sa jëmm, ci sa jamono. Loolu nag kon jamono la woon boo xam ne, ni ma ko waxee léegi, jamono bu neex la ruu, waaye jamono bu metti ci bakkan. Tërbiya mënta neex. Tërbiya dindi ay ayib yu nekk ci bakkan, xam ne da nga koy dindi ci nit ki ba mu set, nga yéegal ko, muy tarqiya, yéegal ko ci Yàlla.
Dindi googu nag mi ngi mel ni ku yor ay góom nga di ko raxas, mën a neex mukk. Ndax bu ñuy fàttaliku Xelkom, fàttaliku xiif boo xam ne daana fa am, te loolu di njiitlaayul suuf yi, njiitlaayul nit ku baax, ci ponk yi nga xam ne ponk yi tasawuf la. Sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun. Ndaw ku ndaa yi gën a ragal demee foofa, fa jàppandi woon lool. Léeg-léeg nga gis murit bu ñëw engagé, waxu pëstéefam, day toog tërbiyewu, xam ngeen ci dara. Waaye bu toogee tuuti, laax bi xaw ko jàpp rek, mu daal di mel ni joxe ngànt, wane ne sama waajur daa doon mag wala nangam nangam, daal dellu. Gis nañ ko lu bari ci daara yi. Bu jaar foofu kër Sëñ Saaliw, yaakaar naa li ñuy wax jël watiir, jël watiir xam na ko. Watiir bi 6 heures lañ daan añ. Da ngay gis kilifa gu toog ba mu yàgg rek, mu jekk-jekk dem këram ñëwaat. Bu ñëwee sëñ bi ne ko: "Ah, xanaa da ngaa jëloon watiir?" Waaye loolu mooy da ngaa demoon añi ñëwaat. Loolu ku ne xam na ko. Ku ne xam na la ñuy wax cin lu mag la ak cin lu ndaw la, parce que gaa yi xam nañ ko. Am na gone gu ndaw goo xam ne daan ñëw di waxtaan ak man, waaye bu ñuy añ nag day ñëw di añ ci mag ñi. Ñu di ko yedd nag, mu ne: "Man daal ndabul paa yi kenn mënu maa taqale ak moom." Naa léegi dégg naa sax, maa ngi koy laaj, ñu ne ma léegi am na soxna. Am na benn bis ci 92 bi ñuy doog a sanc Xelkom, wala xawma 93, nga xam ne booba man bu may doxant ci waañ wi ba romb waañ wi damay dumóoyu. Mbana yi ay peel lañ ko daan yëngale, ay sombi lañ daan togg boobu. Benn waaye nag jaar fa nii, xam naa jëm ci dëkk yooyu ci wet bi. Reer bi agsee, ñu jox ko sombi bi mu reer. Mu xëyee moom ci guddi gi bi muy agsee noonu daa bëgg a yendu ba ngoon, foofa xaw ma wax ñu wax, waaye bi mu xëyee ñu wax wax mu ne day dem. Ñu téye ko, téye ko, mu ne daal xam naa itte yi bari na bari waaye goo xam ne daal bëggoon na maa yendu, waaye jéggal leen ma rek ma dem. Loola booba sombi bu la mënta dégg. Loolu lu waay am muñ coono yooyu moo la ko may. Ndaw ñi doog a jóg nañ jànge ci loolu, xam ne lu neex du jekki-jekki rek dikk, waaye dañ ne bala neex ne nux nux. Loolu ku ne xam na ko. Kër gi jékki-jékkiwul rek neex, metti woon. Ndax benn mbokk bi ma dem këram muy waxtaan ak beneen xaritam, ko wax li ko Sëñ Saaliwu wax daal, lim ko sant gi mu ko sant ak lim ko dig ci yoo xam ne mu ko cay rafetloo njortam. Waa ji ne ko: "Ah, loolu de war danga maa war a dugal ci biir." Mu ne ko: "Ah, déet, du noonu di waaw koy, da ngay jéem a ñeme bett wal gi nag, day wut loo xam ne dana mën a dékku bett wal gi, bu ko defee nag toog fa diir ba mu fa toog doo ko mën a am loolu. Loolu lu am solo loo xam ne mat a bàyyi xel la ci ndaw ñi. Yéen ñi ci jaar ba jàll xam ngeen ko, waaye génération bii ñëw ñu xam loolu. Ba mbooloo mii toog fi mu ne, ñi ci gënoon a bari soow fi mu ne xam naa leen, ñi ci gënoon a lakk gerte mbaxal xam naa leen, ñi ci dàqoon a tàngal kafe xam naa leen. Te booba xiif bu metti bi rek la. Ba mbëtt sax am na ci ñoo xam ne dañ ma ko daan toggal. Waaw, du ma tudd ay tur nag, waaye am na ci ñoo xam ne togg mbëtt dañ koo mënoon lool. Am na fa ñoo xam ne dañ faa ñëwoon, gane si fa, gis ñu togg mbëtt yi, ñu ne: "Waaw, mbëtt ñu koy lekk?" Waaye ca ginnaaw suba ga rek ma gis mu mel ñu tiim booli mbëtt rek, jàmbaare ca lool. Maa ngi fàttaliku sama benn rakk Mourtada Kebe, ñu nekkoon ñaaru boobu, ma di ko tooñ: am looy defar looti seetil talaa, man soos la man maafe, man ceebu jën.
Amul kem ci tàngal kafek daara ji, baxal gerte wax nañ ne moom moo ca man. Su toggee dëxin, xulta min saalumin, su toggee ñalang, xulta za min lagan. Su dee yor nga xëntug rajo jox ko Murtada, mën na orloo si xam nay moyen. Boobu damay wax rek nii seen xel yi nàcc, nga xam ne lu ne Yàlla day mel ne lu leen ciy upp. Moom moomu maa ngi koy fàttali benn bis mu ñëw ne ma dama am koo xam ne kat daf ma tooñ. Ma ne ko lu ngeen jote? Mu ne ma dafa am sama ginaar bu nen fee, mu jël nen ya. Ma di ko wax nag mu di ma jaay naqari deret, ma bëgg nag tëj ko ci néeg bi duma ko, te moom moo waaj ñoo toll. Mu ne ma te nga ñaanal ma nag ma bañ koo gaañ. Ma ne ko ah waaw, xanaa ma ñaanal la nga bañ koo gaañ, waaye tem bañ laa gaañ yow itam. Waaw, ma ñaanal la nga bañ koo gaañ, waaye ma ñaanal la it mu bañ laa gaañ. Waaw. Waaye mu toog ba mu yàgg, waaw, mu daal di dem. Ku ñuy wax bàcc busu ko xorom woon la, mu ñëw ne ma ah, sol na tenue de combat am de. Waaye ma toog, ñu toog ba mu yàggaat, mu ñëw ne ma waa bind na leetar sax jéggul. Ko alhamdulilah, waaw, jéggalu na. Yooyu yëpp di ay fàttaliku yu am solo yoo xam ne nawet fa xel kooma moo gën foofu nawet Amérique, ngir gerte ga ak sëb ñi ak mbool ma ak yeneen yooya. Yooya xam naa sëñ Maamun Buso boo demee, xam naa ci ñi ko doon def la bokk. Buso buso yi sax moom gis nga ne niñ daan sonn. Xalil yi xal xat surta ngéddul sëriñ Buso la neex lool te ànd ak féex ba fer mel ni Tokyo. Loolu defe naa mbokk Buso ba moo ko doon wax. Ci gerte ak mbaxal ak meew mu jar am, meew mu am jar nga fay ndogoo, te kaasub kafe lay teeru yow xam la ngay nuyoo. Loolu moom moo ko doon wax, xam naa ko sant Buso ko mel ne moo ko doon wax. Lu bis tànk day far mel ne yaa nga ca Tokyo, te doo aajowoo yoo toog su ngir matti matti yoo. Li gën a yéemu nag mooy loolu xollit bi Yàlla mayoon ñi fa nekk ñëpp ñu mën koo muñ ba kenn ku nekk boo ko gisee da ngay mel ni da ngay defee ne mi ngi ci xaala bi gën a neex, du jàmbat, du ko wane. Sëñ Alamine Gaye mas naa ko ñëw nuyu ko këram, mu ne ma waaye kon xel kom nga nekk? Ma ne ko am na, waaye da nga nuru nekk xel kom dara kii beeg ni nga kii ni waaw col geeg ni waaye mais am nuru ku nekk xel kom dara. Nga xam ne noonu suñu wax ne xatta yazunna naasu annaka mun'im mun'am, loolu day mel ne ñoom ñëpp noonu lañ meloon. Suñ mbokki lawbe yoo xam ne ñu may nettali boobu sax bokkuñu daara, waaye ñu ne ma seeni mbokk dañ leen seet si woon, bi ñëwee ñu naan leen fii tubaarkàlla dara manqué wu fi. Waaw, am na benn frigidaire bu nekkoon ci néeg bi bu yàqu boo xam ne dañ ciy denc ay matériel. Mu ne gis nga ko ni frigidaire bi fi ne lépp mi ngi ci biir, ay lu ñu soxla rek, ñu sedd yeeg yëpp. Fi muy daaneele rek benn waaye dugg ci frigidaire bi génn benn xepp noonu daal di dem yoonam. Yooyu yëpp xam nga ak baax la ndeysaan, ak mën a muñ ak mu mel ni daara joo ci dem la ñuy dund mooy jeneen daara ji di dund. Ni tabax yi nuroo ni la nit ñi nuroo, ni la programme bi doone benn. Loo nettali ci daara ji nettali ko ci daara ji des. Loolu benn waykat doon wax mel ni luy photocopie daarul alimul xabir. Ala mil ila daaril alimi xabirina iza rumta min kaydi zamani najaat. Mu ne demal daarul alimul xabir su fekkee ba ngaa mucc ci pexem jamono. Aqaama binaha cheikhu qutbu zamanihi wa ayyana fiha man yuqimu salaata. Sëñ bu baax bi sëñ Saalih moo ko sanc, teg fa ñoo xam ne ñu ngi taxawal julli juróom.
Tara tifla fiha ya'budu llaha rabbahu wa lasta tara fi daari awdu usaat. Gone yi gën a tuuti sax soo demee dañuy jaamu Yàlla te doo fa gis kenn kuy moy ndigal wala kuy def lu dul noonu. Loolu yaakaar naa ne yéen ñëpp mën ngeen ko seere ci mujjug sëriñ bi, bi nga xamee ne dem na ba ñëw ci daara yi jafe ko. Suñu noddee jàkka ji day fees ba ëtt bi maanaam kenn du fa xaj. Te loolu bi mu demee bu mënatul ci la ko Yàlla may lool. Kon day mel ne Yàlla bi nga manee, bi nga demee ba mënatul ci lay intervenir, maanaam wan la ak manam. Ginnaaw ci loolu la koy defee. Kon rawatina bu demee ba wane ginnaaw loolu, kon bu leen sikki sàkk ne ci la ko gën a mane. Moo ko fi nekkal ba léegi. Iza azzana nnaadi yaqumu jamiuhum li masjidihim ba'da alwudui mushaata. Soo déggee ak noddu, ñoom ñëpp dañuy jàpp ba set dem ci jàkka ji di julli. Iza ma ra'aw sayyarata cheikhi asra'u ilayha taraahum xiina xalla jusaata. Boo sëriñ bi agsee da ngay gis ñoom ñëpp ñu daw wër ko ndax niñ ko damme. Bu wàccee rek gis ñoom ñëpp ñu àgg suuf toog. Wa hammuhum naylu rida min zaimihim wa laysu ila kasbil fuluti soata. Noonu nga leen di gise ñoom seen itte ñoom ñëpp mooy am ngërëmul seen kilifa googu, te bu ñu ko amee mooy ngërëmul Yàlla, te amuñu soxla ci ay wuti koppar ci foofu ñu nekk, ndax jaay nañ seen àdduna jënde ko seen àllaaxira. Moo tax loolu lépp mu ñu ci soxla. Iza jaahum dayfun a'addu lahu alqira wa in kaana majhulan aban wa sumata. Bu gan dikkee ñu teral ko, donte xamuñu turam wala turu baayam sax, teewul dañ koy gàttandu teral ko, ndax loolu mooy njàngaleem sëriñ bi, noonu la ko jàngale ci Nahju Qadaa'il Haaj. Iza zurtahum waqta duha fi buyutihim tajid xawlahum aqlaamuhum wa dawaata. Boo ñëwee ci waxtu yoor-yoor ci daara ji, nga fekk jàngalekat yi toog seeni xalima wër leen. Iza zurtahum ba'da salaati li asrihim tajidhum taalifal ulumi tulaata. Bu fekkee waxtu takkusaan nga ñëw ci daara ji, yaa ngi leen di fekk ñuy tëral téere xam-xam yi di jàng. Iza zurtahum fi leyli tulfi sigaaruhum qasaida cheikhi munshidina shudaata. Su fekkee waxtu guddi nga ñëw ci daara ji, yaa ngi fekk xale yi ak mag ñi def ay kuréel di jàng xasida, di jooru, di yëkkati ci kaw. Iza zurtahum waqtal xarifi tajidhumu ilal xaqli turran muhtihiina xufaata. Su fekkee waxtu nawet nga ñëw, da ngay fekk ñoom ñëpp ñu ngi futtiku, jiital seeni nag jëm ci tool ya, nga xam ne am na si ñoom dañuy yàkkamti sax ba sol ay dàll duñ ko def ngir pëstéef. Loolu yaakaar naa yéen ñëpp seere ngeen ko, xam ngeen ko. Anaalahumul mawla ajalla raxibatin wa abqaahumu jiila zamani hudaat. Yàlla na leen Yàlla may li ñu gën a bëgg te desal leen fi ñu nekk ñuy gindi seen moroom yi yiñ jamonoonteel. Loolu jamono bi may nekk foofu ci Daarul Alim, ñoom ñi foofu laa ko defe woon. Kon nan lañuy sant sëriñ bi? Ni ñu koy sante mooy xam li ñu am lu mu doon te téye ko bu baax, ndax xam gi moom bu amee rek téye gi du jafe. Yonent Yàlla Daawuda bi mu waxee Yàlla ne ko: "Waaw, man nu ma la mën a sant, yaa ma defal nangam nangam nangam," di lim di lim. Bi noppee Yàlla ne ko: "Xam gi nga xam ne maa la defal loolu de ak cant la." Kon xam ne lii lu yombul la, am nga ko, dana tax nga jàpp ko sa loxo, fukki loxo. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne: "Gërëm ko, sant ko, cantam sax deful lu ñu man, toppal ngërëm yow sa giir dund sante ko ko." Loolu foofu la ñuy tàmbalee ci cant gi. Nañu fexe ba suñuy jëmm di fàttali Sëriñ Saalihu ci jëflante ak jikko, nga xam ne koo ci jaxasool ci ñi nga xam ne nekkuñu woon ak ñoom te miin ko, danañ xam ne yow mii moo la yar. Loolu lu am solo la. Wa yuzkirul mawla iza ra'ahum.
Bu ko defee ñu fexe ba mel ni saakub dugub. Saakub dugub foo ko teg, bu tawee faaw da nga gis ay lu fa sax, maanaam day la fa ruus day sax. Maanaam ñu fexe ba fu ñu dem, maanaam saxal fa njëmbatum sëñ bi, créé waat fa ay Ahmadou Bamba ak i sëñ Saliou, noonu ko tubaab bi waxe woon ne dafa bëgg créé Ahmadou Bamba yu bare bare bare. Loolu nag ni ñu koy defee mooy ni ñu war a mel. Bu ñu ne melee, kenn ku nekk la ñuy xemmem ci yow, yow doo ko wax, waaye ñoom ñoo koy gis, xemmem la, bëgg la. Ñu mel ni ab gël, ab gël dóom. Dóom da ngay gis ñu ñëw taalaat matt ci kaw, te na meloon du ko soppi, du soppi ko. Kon ñu fexe ba li ñu am ñu téye ko, lu jamono mel ñu bañ a soppi ko. Sëriñ bi am na ay taalibe yu mu doon waxtaanal ne leen: yéen di am ngeen yaay ju bari soow. Daan ne yaay ju bari soow ku ko am nooy def? Xanaa toog taqoog moom di nàmp. Loolu mooy jamono yu tërbiya gi. Bu la nàmpalee ba nga fer nag, nga bañ a maq suuf. Maq suuf mooy lan? Mooy bëgg àdduna. Noonu la leen ko doon misaale. Façon bii muy defar sa bopp, maanaam téye sa defaru, ci la tarixe bi àgg fu mu àgg. Mag ñi sëñ bi doon defar, ku ci sëñ bi noppi ci yow, li ci ëpp doo dem sa dëkk cosaan, waaye feneen ngay dem fu ñu la xamewul. Soo demee day mel ni bu la nit ñi gisee dañuy tàggoog seen sago. Loolu mooy leer gi ne ci yow. Cheikh Ibra Fall bi mu demee Ndar, sëñ Yaaram Mbay bi nga ko gisee dafa mel lu tàggoog sagom te mosu koo gis, waaye ne ko jàkk di ko xool ba mujj seenub ànd foofu la tàmbalee. Te sëñ Yaaram booba jàng na ba géeju ba jeexal téere yépp, waaye li ko boole ak moom ba léegi xamul lu mu doon. Loolu mooy def-def bi sëñ bi def ci murit bi, nga xam ne doo wax kenn ne lii moo ne ci man, waaye kooku moo koy xamal boppam. La koy booleeg yow du loo koy wax, waaye lu muy yëg la, lu muy gis la. Sëñ Saaliw daa wax ne koo xam ne loo xam ci moom moo la ko wax, nee na loolu wóorul. Nit ki li muy xam ci yow doo ko wax, moom moo koy xam. Kenn ku ne ci noonu kon nañu góorgóorlu ba li sëñ bi yéene woon ci nun lépp àgg. Kenn ku nekk amu sikki sàkk ne bu yàggaatoon ak yow da nga yëg leneen, da nga am leneen. Donte sax am nga lenn, yëg nga lenn, àgg nga fenn, waaye lu mu gën a yàgg mu lam yéene di gën noppi. Yéene joojee nag bi mu fi jógee coupéwul, dafa continuer. Kenn ku ne ci noonu bu dee ndaw na fexe ba li mu war a xam mu xam ko ci diineem, ndax jamono bii ñu toll jamono bu laaj lool, jamono boo xam ne tayaaraat yi xew ak yi génn bari na. Li la ciy musal nag mooy am nga ràññee ak xam, xam njàngalem sëñ bi rawatina. Loolu bokk na ci li nga xam ne dana ñu dimbali ci kaw yoon. Bu ko defee ñu bennoo, def suñ bopp mi benn ci liggéeyal sëriñ bi comme ni ngeen ko defee. Loolu lu am solo la, ndax ak bennoo ci la lépp di génne. Inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Mbooleem fu doole am, bennoo ko indi. États-Unis d'Amérique yi li muy rëy rëy, ay 50 réew ñoo booloo def seen bopp muy benn, daal di yilif àdduna bi yépp. Te moo ne ñu tuuti ñaa ñu mag ña boo ci demee doo leen xàmmee ndax bennoo gi. Loolu mooy njariñul mbooloo. Bu mbooloo xësee am, lu waay manqué le ka ca des mot. Te nun dañoo am loo xam ne séddoogun ko nun murid yi. Sëñ bi radiyallahu anhu bi mu nekk gànnaar, am na naar bu ko mas a laaj ne ko: waaw, mbooloo mi nga dajale fii ci kër gi te kenn mosu ci àtte kenn xeex, lu ko waral? Mu ne ko: dama leen a boole lu séddoo, moo tax mënuñoo tàqali ko. Boo génnoon gis ay xale fii, jox leen 2000 ne leen yéen a ko bokk, bala ñoo tàqalikoo dañoo toj 2000 yi ba séddoo ko. Noonu la mbir mi dem. Bu ko defee ñu rafet njort ci xam ne loolu Sëriñ Tuubaa ne: talabta rasulallahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yughayyabi. Loolu ku di murit dugg nga ci biir. Wax Ne Yàlla, yow yonent bi, wutal nga ma fa Yàlla loo xam ne la ma la waxoon sax ëpp na ko. Moo tax sama yaakaar tasul. Loolu ku di murit nga rafet njort ne yaa ngi ci biir, ndax moom sëñ bi dafa daan wax ne sama yaa mutakallim yi mooy li may wax naan Yàlla nangam la ma, loolu bu leen defee ne ci man la yem, waaye ku aju ci man aju gu wér yaa ngi ci biir loolu. Moo tax kon loolu lu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne Sàmba man kanam man ginnaaw, li ñuy wax Sàmba du man kanam man ginnaaw, Sàmba mi bokku ci. Waaw, Sàmba mu man kanam la man ginnaaw. Xanaa kon Sàmba meneen mu sant Ndaw la, mu sant nangam, waaye Sàmba mii moom, Sàmba Mbàkke mi man na kanamam man ginnaaw. Kon ñu rafet njort bu baax te bañ a doyloo nekk gi ñu nekkoon ak moom, waaye ñu jàppe loolu rek aw sas, ndax kuñ ne Sëñ Saaliw wala yar, kooku sas nañ la. Ñëpp li ñu xool ci yow léegi ne kon de xanaa kon yow yaa fi jëmmal Sëñ Saaliw, ni mu meloon rek nga war a mel. Moo tax loolu tax na ñu war a góorgóorlu bu baax te bañ koo doyloo, ndax sëñ Mbër Ndumbe kat radiyallahu anhu tërbiyewu na sëñ bi 30 at, wante keroog bi ñuy teg xeeru jumaa ji, li ëpp ci togg yi moo ko togg. Dafa wax ne moom man lii lépp man la war, ndax man maa xidma bi maa ko war a def, te boobu liggéey na 30 at. Kon loolu ñu roy ko ci bañ a gaaw a doylu. Bu ko defee ñu fàttaliku loolu sëñ bi waxoon bi mu mujjee Daarul Alimil Xabiir, defe naa yow yaa ngi teew booba, ci li mu doon leeral ngërëm mooy lan. Mu ne ngërëm de ak leer la guy ne ci nit, goo xam ne bu nekkee ci moom, defe naa def ne da nga ko yëg, say mbokk danañu ko yëg. Wax ne li lay xamal ne mi ngi ci yow nag ba tey mooy li nga nekk ba leer gi dikkal la, jamono bu ne da nga koy gën a bëgg, ndax garab li ko saxal moo koy suuxat, garab ndox mi ko saxal rek moo koy roose mu màgg. Moo tax kon lii tegtale ne li mu def ci yéen dañu, ndax bu fekkee yaa ngi koy fàttaliku di bëgg li nga nekkoon te weesuwul jàng alxuraan, jàng xasida yi nga def ni, loolu mooy li saxaloon njëmbat mi. Kon toujours moo koy roose jamono bu nekk nag. Booy mar loolu nga xam ne boo ko deful yëg ne defoo ko, loolu leer gi mi ngi ci yow. Kon loolu am nattukaay la boo xam ne kenn ku nekk war nga ko jël mu doon nattukaay bi nga xam ne ci ngay natt sa tolluwaay. Bu ko defee ñu góorgóorlu bu baax ci di ko sàmmal ginnaawam, ndax fii mu toll attaques yi bari na lool, rawatina ñi koy waxal moom sëñ bi. Xam naa loolu am nattu la ci moom, ndax ni mu néew woon ay wax ak li ñu koy waxal ni mu baree léegi, loolu kiimaane na. Barki démb rek ñu ngi may yónnee benn vidéo, benn xale di ci nettali, yow mi sax tudd na la ci, maag yow nee na ñoo ko nettali, yoo xam ne nee na ñun nee na Sëñ Saaliwu ñu ko nettali, nee na xawma bu yowmal xiyaamee, xawma sali ala saalih wala mu juróom-ñaari saar yoo xam daal ne gii ci lay dugal kii, gii ci lay dugal nangam, gii wax yoo xam ne kenn waxul wax lu mu doon, ba noppi ne nun noo ko ko wax. Te ñun man wóor na ma ne mosuma ko gis suñu kam tudd itam moom xaw ma ma jotaay ak moom, te mi ngi ci WhatsApp yi, mi ngi ci kii tasaaroo. Yooyu yëpp di yoo xam ne kenn ku ne ci yéen lu mu ci gis loo xam ne wala mu dégg ko lu dul noona mu taxaw wedd. Waaw, donte sax nag wedd gi moom bari na ci ñoo xam ne ñi xam sëñ bi jaxasoog moom, bu ñu waxee lu sëñ bi waxul, yow automatiquement da ngay xam ne lii lu wérul, mën nga ko daal di wedd ci saas, nga xam ne kon da nga xam ne lii wérul. Waaye nag ñi nga xam ne nag dañoo am ak xër te xamuñu sëñ bi, mën nañoo gëm loolu. Moo tax loolu Alxuraan wa fiikum sammaa'uuna lahum, donte sax maanaam am na ñoo xam ne xam nañ ne lii du wér, lu wérul la, waaye am na ci ñoo xam ne lu ñu dégg dañuy defee ne dëgg la. Moo tax léeg-léeg leeral gi di ci baax, te loolu lu am solo la loo xam ne jamono bi laaj na ko. Xam naa dama jóge ci tukki bu xaw a sori, xaw a am ci ñàkk waajal gi, waaye ñu ngi jégalu bu baax, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex, defal nu ñu nekk ci lam bëggoon, lam ñu yare woon, ñu téye ko ba keroog ñu koy fekk.
Yàlla mottali ko, ndax kenn ku nekk, ni ma ko waxee léegi, yéene woon na ci yow loo xam ne boo góorgóorloo, yéene ja mën naa àgg. Waaw, loolu ñu ngi sant bu baax, di leen jégalu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.